Lat Joor, fils de Ngoone Latir Fall, ab sa nguunu Aysata Isa Jeey Fatim Penda, damel teeñ Lat Sukaabe. Waaye ci dëgg-dëgg Lat Joor doomu Saaxewar Soxna Mbay Medun Saaxewar Saaxewar Fatma.
Kulli Koddu Gay ndaw weteng wa ma ngooneem xol sangoñ ba bañ gànna leen fay gànna kunu kunu jànnangaat jaan mar daagu génnoo géet njaajaan njaay abu der beer.
Aa, ca dëgg-dëgg dammeelu Kayoor bii moo xeex ak tubaab bi ngir nooteel jóge fi lu ëpp 25 ans.
Lat Joor ca ngol ngol, Lat Joor ca armaami mbabba, Lat Joor ca ñaane, Lat Joor ca xare Paata ba ja, Lat Joor keroog ba Maba Jaxu di daanu ca Som en 1867 ba muy dellu Kayoor. Ca dëgg-dëgg jàmbaarey des ca waar wa. Voici Lat Dior Ngoné Latyr Diop, le Damel du Kayor.